40 at la am ci ak dundam. Ci commencement dundam, mu nekkoon waajoo xam ne ju sawar lool la, nekkoon koo xam ne ku bari kàttan lool la. Ñépp miinoon ko ci nit ñi, ndaxte nag njàmbaaram moo ko waraloon. Turam dëgg ñu di ko wax Mamadou. Histoire am lañ fas yéene daal di dikk, moom ak ñaari doomam yi nga xam ne dañoo génn àdduna ci anam bu doy waar, ak seen soxnaam soo xam ne mën nañ ne moom moo nekkoon àddunaam. Mbokki internet yi, bu ngeen ñu toppee ci seen chaîne YouTube bi, dinañ dikk ak yéen ci histoire bi nga xam ne moom lañ leen présenté. Balay boobu nag, di la invité bu baax a baax nga abonné ci chaîne bi, parce que moo ñuy dooleel, te nga j'aime vidéo bi, say commentaire tamit ñi ngi koy xaar. Moom waa ji nga xam ne moom la ñuy woowee Mamadou, mën nañ ne liggéey bu fekkente ne woon mooy maye xaalis, kenn du ko ëppale xaalis, ne milliardaire lay doon, ndaxte fajar lay jug dem daani dooleem, wante nag taxul mu amoon lu ne gàññ. Foo ko fekk da daan faral di muuñ lu baree bari, wante nag nit ñi dañ ko bëggoon lool, ba tax da daan waxtaan ak ñoom ci ay thèmes yu baree bari. Këram moom moomee di Mamadou nekkoon kër gu yamamaay, wante nag boo fa demee da ngay xam ne yar nañ ñii di njabootam. Mu amoon seen soxna soo xam ne daf ko bëggoon ba yegg ca lool sax, mën nañ ne moo nekkoon bakkanam, ak ay doomam yi nga xam ne kenn du leen laal, ndaxte ñoo nekkoon ruuxam. Wante nag taxoon na bis bu Yàlla sàkk muñ la daan dëkkee, ndaxte nag day bëgg lool lu neex ñi nga xam ne ñoom ñoo di njabootam. Taxoon na ci ay kàddoom toujours da daan faral di wax, moom moomee nga xam ne moo di Mamadou, naan: "Feek sama famille ñi ngi wéy di dund, feek sama famille ñi ngi wéy di ma bëgg, dinaa muñ lépp loo xam ne doomu aadama teg na ma ko." Wante nag ndogalu Yàlla moom moo dikk. Benn bés ci bés yi, ci la soxnaam si nga xam ne fonkoon na ko lool, mu nekkoon bakkanam, daldi feebar. Wante nag feebar boobee dafa commencé di aggravé wu ndànk par ndànk, ba soxnaam soosee dafa sonn lool ca feebaram boobee. Bis bu Yàlla sàkk kàttanam di gën a wàññiku. Mamadou jaay na lépp lu mu amoon pour dem fajee ko soxnaam soosee. Lépp loo xam ne xam na ko tamit ci ay ñaan, def na ko. Wante nag loo mën a ñaan ñaan suñu borom, bu soxlaa yow duutoo deseeti dara. Moo tax jooy na guddi ak bëccëg ci feebaru soxnaam soosee, ñaan na suñu borom ba sonn, wante nag feebaru dee kenn amul garabam. Looloo tax nag ñu xëy ci benn bés rekk, mu di guddi goo xam ne taw bu metti lool daldi nay dikk. Moom moomee di Mamadou tiim ki nga xam ne moom moo di soxnaam, jël loxoom teg ca kawam di ko ñaanal suñu boroom, wante nag terewul ruuxam daal di yéeg. Loolu naqari woon na lool ki nga xam ne moom moo di Mamadou, wante nag mu boole gëm Yàlla, boole ci timit lii di muñ. Yuuxuwul ci jamono boobu, jooyul benn yoon ci jamono bi nga xam ne soxnaam si génn na àdduna, wante dafa resté rek ci benn place, mel ni rek moom moomee la ruuxam dem. Gannaaw bañ ca tegee aw weer, mbir mi yàggul yàgg googu, ci la beneen mbir mu doy waar dalati ci kawam. Mu di mbir moo xam ne bett na ko lool ba paase ko, te muy ay doomam yi nga xam ne ñoom ñépp dañoo faatoondoo. Doomam yi faatoondoo faatu gu doy waar ci benn l'accident boo xam ne daal dinay am ca kaw yoon wa. Loolu nekk beneen tiis boo xam ne dalaat na ci kawam. Te bu yàggul rekk la ñàkk ki nga xam ne moom moo di soxnaam, nekkoon ki nga xam ne moom moo di bakkanam, ay doomam nekkoon li nga xam ne moom moo di ruuxam, ñoom ñépp daldi nañ koy dëddu wan ko gannaaw. Loolu nag terewul Mamadou di wéy di dund ak yaram woo xam ne rekk wu tàyyeel lool la, gannaaw bi doomam yooyee daldi faatu. Mën nañ ci la situation am commencé di changer, léppam daal di changer. Waaju sawar ji nga xam ne moom lañ xamoon, waaju njaxlaf ji nga xam ne moom lañ xamoon, kii nga xam ne miinoon nañ ko ci waxtaan ak nit ñi, kii nga xam ne miinoon nañ ko ci reetaanloo doomu aadama yi, mujj na nekk koo xam ne nag ku kalmu la. Wante yemul ci kalmu, dafa dem ba mujj sax di waxtaan ak boppam. Foo ko fekk day ree te dara du ko sabab, day yuuxu léeg-léeg di tudd turi doomam yooyee, Di leen di woo, mu mel ne dañoo jàkkaarloo ak moom. Te loolee sax lu bari lim ka daan def mooy bu guddi gi xaajee. Loolu taxoon na nit ñi commencé di wax naan Mamadou dof na. Léeg-léeg day fàtte sax ne dafa war a lekk, léeg-léeg day fàtte ne dafa war a naan, léeg-léeg day fàtte ne dafa war a nelaw, ba yeggoon sax di fàtte moom mooy kan. Daana dox ay heure yu baree bari, wante nag du xam fu muy jëm. Day wëreelu rekk, léeg-léeg mu toog ci kanamu buntu këram, léeg-léeg mu ne cell jàpp boppam, léeg-léeg mu toog mel na kuy waxtaan ak soxnaam si nga xam ne dafa dëddu génn àdduna. Léeg-léeg day toog mel na kuy waxtaan ak ñaari doomam yooyee nga xam ne dañoo faatu ca l'accident ba. Loolu taxoon na nag magi dëkk bi daan ko ñeewantu lool, wante ñenn ñi nag dañ kaa xeeboon lool, soxaree ko naan ñaw lii de jomb koo dal. Wante nag mën nañ ne lii di mettit ba wëy na di xotti li nga xam ne moom moo di ab xolam. Ay weer daal dinay paase, ci la Mamadou moomee nag daal di commencé mel na ku tàqalikoo ak sagoom. Yaram ba commencé di dem, ay bëtam commencé di dugg. Ci benn ngoon ci ngoon yi ci la daal di dem ca marché ba nag, mën nañ ne fa la daanu jël bu méttee métti. Nit ñi di ko fa romb benn par benn, wante kenn taxawul pour dimbali ko, lu dul benn jigéen boo xam ne rek mën nañu jigéen ju baax la, teg si tamit nuroog lool soxnaam si nga xam ne moom moo dëddu, moom moo génnoon àdduna. Jigéen joojee mën nañ ne boo ko xoolee da ngay jàpp ne soxnaam sa la woon. Ci la xamee nag ne ndekete ñàkk metti na lool. Ci la ko jigéen ji daal di dimbali, jege ko, dalal ko, daal di koy wax ne ko: "Yow sama papa, ndax yaa ngi ci jàmm?" Mën nañu baat yooyee ba ko ki nga xam ne moom moo di Mamadou déggee, xolam dafa commencé di féexaat, mu mel ne rek ku jàkkaarloo ko soxnaam si nga xam ne moom moo génnoon àdduna. Ci la ko ndaw si dimbalee nag, jàppale ko, may ko ndox mu naan, teg si jox ko lekk, mu lekk ba suur te laaju ko dara. Beneen bés ba ca topp ci la soxna si dem seetiwaat ko, ànd ak moom pour rek gunge ko ci jafe-jafe yi nga xam ne ci lay dund. Te jamono boobee sax soxna si xamagul woon exactement kan mooy Mamadou. Ci la Mamadou commencé nag di ko nettali commencement am ba fii mu yem nii, nettali ko soxnaam si nga xam ne amoon na ko, mu génn àdduna ci mettit yu doy waar, nettali ko tamit doomam yi nga xam ne génn nañ àdduna ci difficile, ci moment yu méttee métti. Ci noonu nag mën nañ ne soxna si nga xam ne moom moo di Aïssa daanaka diglu bu baax a baax, di ko ñeewant, teg si yërëm ko lool. Mi ngi koy xamal naan ko: "Fàtteel, ndaxte loolu le fait que mi ngi des ci sa bopp bi, doo wëy, doo tane ci sa feebar bi." Mu ne ko nag: "Ñoom dañoo nekkoon ku ma jege woon lool, dañu moo soppoon lool, looloo tax mënuñoo deñ ci sama xel mi." Ci noonu nag la Mamadou commencé di duggaat ci biir dund gi, commencé di lekk, di naan, di ree, di foo, ànd ak nit ñi. Wante nag reetaanam boo ko xoolee xam ne kersa moo ko lal, ndaxte am na loo xam ne pour mu jug ci xelam du yomb. Loolu moom moo tax nag mbëggeel gi nga xam ne bëggoon na ko kii nga xam ne moom moo di doomam joojee, mën nañ ne nag nekkoon na loo xam ne lu fesoon lool la. Loolu moom moo tax nag ci la ko Aïssa daal dee waxee ne ko nag: "Bëggoon nga leen lool, wante nag jàppal na ñooñu leer lañ yoo xam ne dem nañ, boo leen fekk see dinañ la niital. Kon nag jàppal ne même buñ demee demuñu, ndaxte man maa ngi fii." Ci la ko daal dee jàpp nag, ñoom ñaar ñu daal di fasante li nga xam ne moom moo di kóllëre, te kóllëre googee nag nekk loo xam ne lam jur moom moo di mbëggeel. Mbokki internet yi, woy leen di ñu topp ci seen chaîne YouTube bi, danañ fay di dikk di leen indil li nga xam ne moom moo gën a fees ci li nga xam ne moom moo di ay histoire. Jaa ngeen jëf.